Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Yonent bi nee na sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Moo tax Imam Rawhan Kandji samp daara ju mag jooju di Alxusna. Ba mu sampee daara ji, macha Allahu taala, ndaanaan yi nekk ci Sénégal ñu baree bare fa lañ bàyyeekoo. Man mii di wax ak yow fa laa bàyyeekoo. Oustaz Youssou Kandji mi ngeen xam nekk Proxi TV, tey mu nekk directeur école ba, foofu la bàyyeekoo, macha Allahu taala. Oustaz Mouhamed Ndiaye mi ngeen xam ca Walfadjri, foofu la bàyyeekoo. Boo bëggee gis tari Alquran bu rafet, boo bëggee gis xale yu mën a tajwiid te mën taxliil, neexal baat ba nga jàpp ne arab bii ñuy wax dañu ko nàmp, waaye boo bëggee gis ay ndaw yoo xam ne bu ñu làkkee français nga jàpp ne déggool moo dekki, boo bëggee gis ay ndaw yoo xam ne bu ñu làkkee anglais nga jàpp ne ñii biir Angleterre la ñu juddoo, ñëwal la 11, incha Allahu taala. Fan lay amee nag? Mi ngi amee Kër Massar, quartier Alxusna. Boo melee ni kuy dem mairie ba, C3S, bitigu Serigne Babacar Sy, foofa lay amee, incha Allahu taala. Ñu daal leen ciy woo. Yow mi fa bëgg a dem te xamoo fan la, mën ngaa woote ci numéro bii nga xam ne mooy jàll ci suufu écran bi: 77 506 80 57, 77 506 80 57. Boo ci wootee, incha Allahu taala, di nga jot directeur bu mag boobu nga xam ne mooy Oustaz Youssou Kandji, ñu tegtal la, teg la ci yoon ba nga agsi, incha Allahu taala. Mbokk mi, yow daal maa ngi lay jox dig daje, yow mi nga xam ne yaa bëgg a xool ay xale yu nàmp Alquran, jàng ko te mën koo def, incha Allahu taala, le 11 lay doon ci kàttanu Yàlla.